Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Léegi Modou nekk na roi des arènes yi, instant bi yéen a yore couronne bi, mbaxana bi yéen a ko sol instant bi nii. Waaw, boobu ma couronne bi loo ci wax?
Dama bëggoon ni couronne bi léegi ñun ñëpp ay roi lañu. Directeur technique yëpp fu mu ne mën naa xam maay seen roi. Oui.
Parcelle 1 ba 26 ñëpp ay roi lañ
Ma ne Sénégal la ñëpp, jigéen ñi ay reine lañu, góor ñi nekk ay roi, xale yi ne ay prince ak ay princesse, góor ñi ak yooyu Modou la.
Parcelle yëpp mu def na leen.
Ni ñëpp ay roi, ay prince ak princesse. Xale yi ndaw yow ay
Roi bi est-ce que dina yàgg parcelle kon?
Non, moom la ñuy ñaan. Xam nga li may faral di wax toujours, ñu may laaj, ma ne leen xam nga ci palmarès wala carrière sportif, mës naa ne champion du monde wala ne champion d'Afrique wala mës naa ne roi des arènes daf ci baax. Bon, couronne bu yàgg yàggul nag, kooku Yàlla rek ko xam. Mais suñu objectif mooy atteindre nañu ko, mooy ne ñëw au sommet. Mais dinañ def suñu kemtalaay kattan pour téyewaat ko, téye couronne bi. Yaa ngi dégg, travail bu sérieux, fexe nuñ ko téye. Loolu la. Mais làmb nag, làmb la, sport la. Ndax couronne bi dafa am fu mu jóge ci ay nit di jox di dox. Am na ñu ko téye lu yàgg yi Yékini dafa xëy suba Balla nangu ko. Balla bi mu koy jël benn yoon la ko jël. Bombardier ñëw jël ko yor ko xaw ma temps de kii Eumeu Sène ñëw jël ko moom itam benn saison. Moo doon koy jël, jël na ko, Yàlla def na ko. Dañuy ñaan nag bon mu yàgg si ñun, loolu la ñuy ñaan.
Bëgg mu yàgg ci yéen dafa mel ni moo tax comme ni ma ko laajee woon Khadim Gadiaga, laaj ko Biram Ñing, parce que mënu ma ko bañ a laaj. Yaakaar naa moo tax ngeen di teggi kii de le lion de Guédiawaye.
Loolu de Guédiawaye kan la ci Balla Gaye wala?
Lion de Guédiawaye kay benn la ci réew
Mooy Balla Gaye pour ñu teggi ko. Non, xam nga Balla, dama koy wax, daan mbër ñaari yoon taxul ngeen du ngeen bëriwaat. Bu leen làmb booleex day bëri, tegguñu ko. Dafa fekkente ne Modou sax wax na ko, c'est-à-dire benn saison mënoo ci bëre ak benn mbër nga bëre ak moom daaw, génn ci rek ñëw bëgg a bëriwaat ak moom benn saison bi ñu topp. Parce que moom aussi da ngay comprendre Balla, ñu il faut nit ñi comprendre ko. Moom dafa wax ni dafa bëgg a jëlaat couronne bi pour dem ak moom retraite. Xam nga loolu la wax. Bon, kon nag ki ko jël moom xoolul ngeen daf la daaw daan daaw ren bu ko neexee, parce que xam nga li ko war mooy li tax nga daan mbër bi ba pare une année après nga topp ci, c'est parce que kon roi bi moo tax nga topp ko.
Mais xanaa gëmu leen seen bopp. Yow yaa ma wax sànq ni ma amul ku ngeen mënta daan, daan na leen ñaari yoon kay moom booy su ngeen ci mënee dara ji leen fay.
Waaw, du loolu. Xam nga li ma lay wax ni la, gis nga Modou wax na ko, nee na bàyyiwu fi, amul Balla Gaye ak amul kum fi baax. Waaw, ko làmb booleel, mais nag bon ñoom ñooy moom mooy décider. Xool, du question ne jël nañu couronne bi rek dootuñu bëreeg Balla. Non, non, non. Mais daf ko wax, c'est-à-dire li ma wax rek logique làmb la. Munoo bëreeg nit ki ñaari yoon ci benn année bi, beneen année rek nga bëre nga bëgg a bëriwaat ak moom. Il faut tamit nga seet beneen yoon, parce que làmb ji aussi couronne bi rek newu fi, moom couronne bi moo ko yitteel. Mais ñun dañu am beneen plan carrière boo xam ne buñ ko toppee tôt ou tard yi dañu daje rek. Xaw ma ndax day fekk ñu yor couronne bi, xaw ma yor, mais làmb leen boole.
Mais boo yéen bu ngeen yoree couronne bi nii tamit, Balla Gaye daan leen deux fois, est-ce que seen yitte warul nekk fayu ci Balla Gaye?
Balla Gaye bu ñuy fay ci moom du couronne moo tax. Couronne bi taxul ñuy jël, ñoo ko yor. Couronne bi taxul ñoo ko yoree, mais jël nañ couronne bi rek Balla taxaw na, ñu dañu war a déedéet, parce que bu du woon couronne bi dañu seet ndax bu du woon couronne bi tey est-ce que dinañ ko jëlaat wala déet. Couronne bi symbole la rek boo xam ne moom lañ doon rêver pour jël ko, jël nañ ko. Mbër bi nag ci moom la dépendre, moo xool adversaire yi nga xam ne xëy na ñoo nekk ci kanamam yu place yi mu xam ni xëy na xalaat na ni mooy, parce que ñun ñuy gis nii, man affaire combat yi nga gis nii ñuy jël ak man xaw ma ci dara, parce que ñoom ñooy dox seeni combat ak agent. Man damay dégg rek écho naan léegi ne ko laay wax na ci lii ak am na kii ji wax ñu écho yi lañ ci am. Ba keroog ngay ñuy taxaw naan combat bi taxaw na. Keroog fi mu ne nii kenn mënu la ci wax, ku la ci wax naan la lii combat bi day wax lu ko neex.
Mais yéen tamit staff bi, techniciens yi, da ngeen am combat yoo xamante ni moo leen di gënal. Léegi comme Balla Gaye, Biram ñu ngi dàq na ko, Khadim Gadiaga dàq na ko. Yéen entraîneurs yi ñeme woo leen Balla Gaye, Ama Baldé na.
Man entraîneur la, coach la, man gisuma mbër buy taxaw suñu kanam ñu koy dàq. Xëy na loolu comme ni mu koy waxee démb rek la. Peut-être xam nga tey bu doon politique dama naan ay calcul politique la rek, ay calcul, parce que làmb ji tey ni mu demee la. Làmb ji ñii da ngay bëreeg mbër bi ci palmarès wala nga bëreeg moom ci xaalis. Parce que léegi boo xoolee da ngay xool am far daa koy démb rek di ko wax ci benn kii bi ma woon, ma ne ko am na mbër yoo xam ne buñ doon daanu 10 fois ma jox ko kaw Siteu, saa ñu ko tëggee làmb ji day fees, gars yi ñuy tëgg. Kooku problème mu affaire supporter ñi topp ci ginnaaw. Mais am na ñoo xam ni tey mën nañu yéeg ba ca kaw, benn défaite la ñuy am rek ñu dugg ci saaku yi ñu lay xëcc naan fii nga am nekk ci ay jafe-jafe. Calcul yooyu la. Mais bu fekkoon ne tey du loolu, mbër yëpp nañu bëri seen biir.
Ama Baldé lu ngeen ci wax?
Ama Baldé dama ni mbër la, bëri na ba agsi fi mu war a agsi. Yaa ngi dégg, mbër la. Yaa ngi dégg, mbër la boo xam ni bëri na ba agsi, def bëri na ay preuve am ba agsi. Mais mbër la, Modou mbër la, ñeneen ña mbër lañu. Bu ñu waree bëree li ko Modou wax rek, xam nga mbër bi aussi mënoo toog fii di wax place am. Modou wax na nee na Ama bu jarul mu yàkkamti. Yaa ngi dégg, non mais agsi na.
Cheikh Sow de nee na Ama Baldé ak Modou Lo instant bi combat bu war a mën a nekk la, waaye nag nee na Pikine ba léegi jooyaguñ seen i jooy dëgg-dëgg, ñu ngi ko nar a gis ci combat Modou Ama.
Non, combat Modou Ama, xam nga ñun dama ne entraîneur la ñu coow la fi bëri rek, parce que mbër aussi Ama aussi il faut nit ñi tam comprendre ko. Moom tamit xam na ni agsi na ba ci kaw, te actuellement fi mu toll nii xam na ni bëreeg Modou da koy may xaalis, bëreeg Modou tam da koy yëkkati ci kaw, te da koy may xaalis. Non, xaalis ak kuy bëre kay da ngay bëgg victoire. Lu mu ci bëgg kay am xaalis am jigi, mais est-ce que loolu dana ko ci am wala déet? Yaa ngi dégg, dama wax rek ne bu doon palmarès la jaar-jaar tey Modou du ko jël. Yaa ngi
Ñu xoolee ci palmarès Ama du adversaire Modou.
Non, da ngay xool jaar-jaar yi, du wax na ko ni mu bëreel bëree ko, mais Ama tey mu ngi doon suggéré Tapha Tine. Man Tapha Tine bi mu delloo avancé moo xam tax mu delloo ko, wax nañ ko, mais Bombardier ngi fi, Gris Bordeaux mi ngi fi, te ñooñu ñëpp Modou dafa jaar ci ñoom. Yaa ngi dégg, xëy na sax ñoom du bëri, xëy na la Lac de Guiers, mais yooyu ay kii lañu. Modou dafa yàgg reyante ba agsi fii. Mais boo xoolee tey Ama jàmbaar la, bëri na ba daan kii fi yëpp. Moom boo seetee ci VIP yi fi daan benn Tapha Tine laa gis mu daan ko fii ak xëy na Malick Niang, Tapha Niang sax nekk eggul yooyu niveau.
Mais combat boobu kay John, li ma bëgg nga xam, li ma bëgg xam nga wax ko fii promoteur yi dégg ko, ndax yow sa kàddu am na influence sax bu mën a def tey ci benn père Biram. Combat bu war a mën a nekk la pour saison bii ñu nekk wala warul mën a nekk? Pare ngeen wala pare woo leen? Ñeme ngeen Ama wala ñeme woo leen Ama?
Xanaa déggoo li ma la wax. Ma ne la man amul mbër buy taxaw ci fii Sénégal taxaw ñu naan ay ñeme nga kii ak ñeme nga laa. Xam nga mbër bul xam nga.
Énergie laa bëgg a xam ba xam ñeme nañ Ama Rock Énergie.
Mais Ama mbër, déggoo li ma la wax. Ama Baldé dama déggoo li ma la wax, ma ne gisuma mbër buy Taxawu Sénégal bu ñuy ragal. Waxuma Ama Baldé. Est-ce que danañ ko duñ ko jël? Kooku ça dépend ci mbër bi bëre mbër bi. Mais Modou, je pense que fi mu jaar yëpp, ku ñëw taxaw naan ay da nga ragal mbër, làmb yi amul ragalante, amu fi. C'est que mbër bi aussi laay wax comme Ama bu buggee ñëw aussi foog mu wax daf ma ragal, daf ma nii, foog pour combat bi am.
Mais pourtant man dégg naa ne Modou kay staff bee ko téye téye rek, mais boobu ba léegi mi ngi bëgg fépp jël Ama. Yéen kay yéen a ñemewul.
Non, ñun moom déggoo li ma la wax. Man gis nga mbër bu ñu waxee ba ñuy jël nañ ko, ñun man awma kii ci ay Ama Baldé, Balla Gaye ak Tapha, ñun yooyu nekkul suñu problème. Xam suñu problème mooy lan? Ñoom ñiy jël di xool ba xam mbër bu leen doy, bu ñu ko jëlee rek ñun ñu defar suñu programme entre préparation, jeex na, dem ci mbër boobu rek mooy nekk suñu objectif ba keroog ñu koy duma daanu.
Duma Ama Baldé daan ko, est-ce que yomb?
Daan ko laay wax, waaw.
Modou mën na ko duma daan ko.
Ah bon, déggal, Modou duma nañu ëpp Ama Baldé daan ko.
Kon Modou mën Ama.
Ah, Modou fi mu del nii du ma wax ni moo mën Ama wala mën, parce que ay naataangoo la ñu mën, waaye daal ah am na fu mu sa jaar boobu ñuy bëree si mbapat. Léegi dem nañu ba toll ci kaw. Mais li ma mën a wax mooy Modou gisuma mbër bu mu muntu duma fi daan ko, duma koy pare daan ko.
Ama Baldé ci lañ nekk de, nga ne ma ay mbapat mbapat boo xamante Ama nee na boobu xamul luy entraînement, nee na Malaw moo ko defaral 30 t-shirt, nga ñëwaat fii naan ma ay mbapat.
Waaw, mais bu fekkente ne loolu kii ko woon, mais moom moo koy fàttaliku daan am, moom moo koy fàttaliku. Kon xëy na loolu da ko métti, daf ma naxoon boobu ngaaka la ay kii. Ça veut dire que kon am na lu mu téye ci loolu, moom moo koy fàttali sax ay moo dog yooyu. Loolu mbapat la, ku ne jaar na ci, mais ku ne da nga jaar aussi ba agsi ci kaw.
Nee na yéen ak moom règlement de compte la, même Modou bu demoon bay doxee beeke sax dana ko fekk fii Parcelle nangu beeke daal.
Loolu waxu mbër la rek. Xam nga mooy boo buggee bëreeg mbër bi topp ko aussi, yàgg na fi am. Gis nañ fi mbër bu topp mbër di ko topp di ko laaj bi ñu boolee leen, mais lu ne ngay wax pour combat bi am. C'est que da ngay comprendre allemand nekk ci rôle am quoi, rôle kiyam la nekk. Bëgg combat bi, bëgg bëreeg Modou, parce que sañ am mu ngi ci ay droit, sañ na ko. Ba keroog tamit.
Pourtant am na ñu ne combat boobu su ko Modou jëlee nag am na adversaire bu sérieux.
Ma ne fii gisuma fi adversaire bu gën a sérieux Balla Gaye, bu gën a sérieux Bombardier wala Eumeu Sène, gisuma ko. Adversaire yëpp a sérieux. Déggoo li ma la wax, ñun xamuñu, ñun staff technique. Man xaw ma adversaire bi ñu naan kii bu man, adversaire yëpp a sérieux. Toute façon daal, combat bu taxawee, adversaire bi moom dinañu jël liggéey en fonction ci adversaire bi, préparer li ñu war a préparer ak adversaire boobu. Adversaire bu sérieux ci amu fi.
Mais grand contre petit tamit dafa war a am de. Ñoom sax Modou sax moom nee na ay moromam lañ, waaye Ama Modou jaaduwul.
Mais dégguma ni grand contre petit amu fi. Bu ñu magantee ay benn at la wala Modou yàgg na ko wax, ay magam doon bëril, ñooñu ñooy ay classe am. Ay Ama ñi ñoom la maaseet boobu ñoom bëri na mbapat.
Mais kan ngeen di bëreel nag? Comme Ama dàq ngeen ko, dàq Balla Gaye, kan ngeen di bëreel, John?
Tellement nii xamaguma sax ndax dañu dàq Ama wala dañu dàq keneen. Du mu ne nii man sama bopp xamaguma ci dara.
Tapha Tine tamit bokk na ci ñi ngeen ni du ngeen bëree ak moom.
Waaw, xam nga Tapha Tine aussi, man bu Modou waxee ni par exemple du bëre ak moom, xëy na am na fu mu ko teg. Loolu mën naa ci wax tuuti quoi, parce que du ma ko faral di wàllu lan moo waral Ama Baldé jël avance bi ba pare dem ba ñu koy kii mu delloo ko. Bi ñu laajee, dégg naa kii di wax Jules Balde, dafa ne Ama nee na combat boobu bu ko daanoon aussi du ko jëmee fenn. Combat aussi combat risque la tam, combat ci Ama.
Yéen nag risque la ci yéen.
Ñun mënul ne risque parce que mënul nekk risque ci ñun.
Tapha du risque ci Modou.
Non, du risque. Dégg man la, Modou amul ku mu mën, mais kat moo gën a nekk géant ay Bombardier ki
Ah, mais Bombardier da leen a daan jonn.
Xam nga mbër mën nañu daan, mais da ngay xool niveau bi ñu compétir ba agsi ci foofu. Xoolal combat Modou ak Bombardier ni mu demee.
Xoolal Bombardier ak Tapha Tine nu mu dem.
Waaw, mais xoolal Tapha Tine kii nu mu tuddati, mais la moo tax man la kenn mënantewuñu. Yaa ngi dégg, xoolal tey kii li mu daj, li Bombardier daj ci Modou. Modou boobu dafa am, xam nga kii, voilà. Mais boo xool combat bi vraiment li mu ci def moo dominé Bombardier. Boo xoolee sax gis nga dóor yu mu fa duma dóor ko, mais xëy na par manque de chance la rek.
Tapha Tine moom jonn bu ngeen ko jëlaatee moom, ah, fii la mujjee de ci seen 100% bi. Sama waa ji la mujjee daan Yékini Junior. Bu fi duggaatee moom xam naa ne day takk nag, takk te baaxul ci ndaama nag.
Waaw, xam nga fa la mujjee, mais bu ñu bëree Yékini Junior sax, man boobu Yékini Junior xam ngeen wuñu bu ñu xamantee sax yàggul, après combat boobu la.
Waaw, waaye xam nag moom.
Parce que xam nga xaw ma Yékini Junior nu mu préparé boobu combat boobu, xaw ma sax nu mu ko préparé ak yooyu, fekkee wu ma ko. Mais ñun ni ñuy préparé combat, boo dee géant nga géant noo mënti toll, parce que affaire u mbëri ñu jaaxaluñu, parce que loolu rek moo doon moo mus a nekk suñu ba ñu nekkee xale ba tey. Waaw, nekk équipe nationale compétition plus de 10 ans, nekkook équipe nationale, samay médaille nga léegi samay diplôme, président Abdou Diouf recevoir nañu ba tey.
Mais Modou mu jàpp, Tapha Tine jàpp, est-ce que sa xel dina la?
Modou day dama ne gisuma ku mu mën a jàppanteel muy Tapha Tine ak koo mënti doon. Yaa ngi dégg, parce que yàgg na bëreeg ñu kii sax Tapha Tine, nga dégg, ñu jàpp ak ñu jàpp yëpp amu ci solo, bëre ba moo ci am solo.
Mu daa dàq bëre Tapha Tine.
Ah, techniquement booy xool sax moo ko, techniquement dama le Modou moom moo dàq bëre Tapha Tine, loolu sax jarul ñu koy wax ci làmb.
Ama ak Modou ko dàq bëre techniquement.
Techniquement dama ni Modou techniquement moo dàq bëre Ama Baldé. D'après man combat yi ma seetaan yi Ama yëpp, yaa ngi dégg, xool Modou, yaa ngi dégg li ma gis techniquement laa wax, Modou moo techniquement moo fu Ama Baldé.
Xeex Modou ak Ama, kan moo ko dàq?
Modou nag moom du bokkul ak benn xeex moom ci làmb ji moom, waaw.
Kon Modou.
Ama moom wax dëgg yàlla jàmbaar la. Bëri agsi na bu agsi, yaa ngi dégg, waaye xeex yi bokkul.
Mbaa bu xeexee ak Modou du baax ci moom?
Ah, xam naa ni daal du ma wax ni baaxul ci moom. Mi ngi wax waxi ay caw xiir yu kenn xamul. Combat bi na xaw ma dina am ak doom. Dara wóoruma ci. Wóoruma ci dina am ak doom. Xëy na yàlla tôt ou tard ñu ngi ci làmb ji. Xaw ma déwén la, xaw ma ren la, xaw ma déwén.
Bu indee xiir.
Boo ndee xiir, ah, man daal xamaa bala mu ci doon mën a wax sax ci xiir yi ñu ne woon xëy loolu taxaw na.
Jules Baldé nee na ngeen xiir xiir bu sew.
Sinon lu ma ci wax rek sax damay tooñ waaye.
Tooñ ke non, tooñ amu ci, ndax Jules Baldé nee na yéen xiir bu sew bi lañ leen andil dencal leen ko.
Dégg guma Jules Baldé wax ko, mais bu fekkee ne Jules bu fekkee moo ko sa micro, xiir boobu xam nga fu muy mujjee. Waa Pikine ne koy jël di ko dóorante si biir, war ñu ñëw ñu jàpp ko moom di ko dóor naan ko waxoo ñu woon lii, waxoo ñu woon lii. Ca ci ñoo koy ñoom seen la koy dóorante ba Pikine.
Ñoo koy dóorante bu ñuy indee xiir bi.
Bu ñu indee xiir bi seen bopp lay mujj, ñoo koy dóorante ci seen biir.
Mu da koy nangu dóor ko.
Mu du ñun soxlawuñu xiir sax, ñu soxlawuñu xiir. Na moom bu ñu indee xiir bi, dama ne xiir bi ñoo koy dóorante seen biir ba Pikine, wala boog ñu jàpp ñu koy dóor Ama Baldé naan ko waxoo ñu woon lii ba Pikine.
Léegi ba léegi damay des ci grand contre petit bi rek. Wax nañ Ama, wax kii Modou. Boy Niang tamit, parce que di gis nañ benn promoteur bu defoon sortie ni combat Modou Lo ak Boy Niang tamit bëgg na ko ba doon na démarcher combat bi. Moom li mu wax sax nee na yéen Boy Niang ngeen gënoon a bëgg tamit.
Bon, man loolu nag moom dégguma ko ci Modou, dégguma ko fenn. Xam nga gars yi itam aussi ñooy dugg fu ne di génne yenn secret yi. Mais dama ni mbër bu demee ba toll yenn niveau yi, ñëw ba ci kaw. Dañuy wax grand contre petit, mais man gisatuma petit, parce que Boy Niang dafa bëre Lac de Guiers bu yàggul. Lac de Guiers bëri naag Modou deux fois, benn nul, benn bi Modou am victoire ci kawam. Kon gisuma lu waral ñu naan waratul bëreeg Modou wala ay Balla Gaye wala kenn. Question choix la ak question calcul kese moo fi nekk.
Kon yow jàpp nga ne Boy Niang war naa mën a bëre ak Modou, war naa mën a bëre ak Balla Gaye.
Mën na bëreeg Balla Gaye, mën na bëreeg ku bëreeg Lac de Guiers kay. Lac de Guiers bëreeg Modou, ah, bëreeg mbër yi fi ne yëpp ay war nañ mën a bëre. Mën nañu bëre seen biir.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.